Li nga xam ne mooy taalibe gi, mooy sëriñ bi dafa sos yoon wi ci iraadatullahi wa xasdu wajhihi, ngir muy yoon wi gën a àggale ci, gën a gaaw ci àggale Yàlla. Noonu mu ko leerale rek naa tawaytu tarixal xaw mi, wax ne nañuy joxe seen bopp, ndax nee na bunt la boo xam ne képp ku ci jaarut du la mën a dimbali. Ci loolu la xettlee doomi aadama yépp yi nga xam ne dañoo aju ci moom. Te mi ngi ko tënk ci bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Ginnaaw jaayante gi mooy da ngay liggéey wala ngay joxe addiye wala nga sopp lool. Te ku ne xam na li Yàlla wax ci liggéey ni wa ma tuxaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah wa ma tafaloo min xayrin yaalamuhu llah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne almaru ma man ahabba, bu yowmal xiyaamati kenn ku nekk nga soppoon lañ lay booleel. Ñuy ñaan nun murid yépp suñ borom boole noo Cheikh al Xadim bis boobaa. Bi ci des mooy addiya yi, lépp luñ digle nañ ko def, ndax texeeg tey ak ëllëg. Te Sëriñ Tuubaa am na lu mu ci waxoon, ndax am na murid bu mas a dikk di ko wax ne ko dama bëgg nga dimbali ma ma dem àjjana. Mu ne ko mbaadu foofu la seen xel mu gàtt rek yem, ndax murid àjjana rek taxu koo jóg, ndax képp ku sukk jébbalu rek warlul naa la àjjana, waaye dangaa war boo demee ba àjjana nga mën faa xettali say bokk ak sa maam ya nga xam ne dañoo bokkutoon ci lislaam. Daldi ne képp koo xam ne aju na ci man day texe àddina ak àlaxira, dana mucc itam. Door a digle nag ñu taxawal bisu màggal gi. Daldi ne shukri lahu fii lasasin ilal jinaan yutiibu lil xayaata nafan wal janaan. Nee na bi ma agsee njéeréem rek laa tàmbali cant gi man, waaye nee nañ 1918 nag la ko njëkk wax. Waaye nee na cant googu may sant Yàlla moo leen di teyal seen dundug àddina ak seen dundug àlaxira. Xustul lasi liya yusaffil balada wa mawdii wa li yusaffil xalada. Nee na ci sant gi nag ci laa làqe loo xam ne réew mi ci boppam da koy defar ak kiris bi ak sama béréb yii nga xam ne moom ngay may tuddoo muy Touba ak kër Sëñ Touba yépp. Wali yu saffil xalada, te lii ngeen nekkit na leen leer ne day sax, kenn du ko mën a yàq. Yaquudu lil karimu fi turaabi xayran kasiiran xat maxaq tiraabi. Nee na sama borom wommatal na ma ay teraanga ci sama suuf sii di Touba, ay yiw yu bari yoo xam ni fàtteloo na ma tumuranke googee nekkoon Gabon. Yaquudu lii kullama ahwa bila sababin akrim bihi wa bi xayri sukri yuxyini. Nee na ci loolu la may wommatale lépp lu ma bëgg maag murit yépp. Yàlla mu màgg moomu nga xam ne cant gi ma koy sant ci lay dundale yoonu murit, di ci dundale murit yépp. Wa kullu insaanin taallaxa biya fa aslihan umuruhu ya rabbiya. Nee na képp ku aju ci man it na nga yéwénal mbiram yépp. Ku defee nag ñu war a farlu ci ndigal yi ni ma leen ko waxee woon, ndax xalifa yi fi nekkoon kenn ku ne liggéeyal nga Sëriñ Tuubaa ci jumaa ji ak dëkk yi. Ba bi mu agsee ci Cheikh Sidil Muxtaar it dafa feddali laxasaayam. Sëriñ Tuubaa daal laaj 28, mu ne moom nañuy joxe 100, nañ koy saxal, ndax loolu ci la texeeg murid yépp nekk. Ndax sëriñ bi këram yi koy tudde kër Sëriñ Tuubaa ak jumaa yi daf cee wax lu gàtt rek: waj al buyooti rabbi ma masajidi saadatan liraakihi wa saajidi. Nee na samay néeg yi ngeen may tudde muy kër Sëriñ Tuubaa yi ak jumaa yi nag, yow sama borom na nga ko def muy texeeg murid yi. Daldi ne nag banaaliyal baaxi binaa an baaxiya bi xëyri hëdmin lil jinaani raaxiya. Ndax Yàlla tabaxal na ma néeg boo xam ne mooy jumaay Tuubaa ji, bu yowmal xiyaamatee te kenn du ko buddi, kenn du ko nërmal. Sëriñ Musaa kay wax bu yowmal xiyaamatee ruu yépp ci lañuy dugg tàbbi àjjana. Su ko defee nag ñu war cee góorgóorlu bu baax.